Salaamaaleykum.
Buur, ziar nañu la.
Saa waa ji, maa ngi laa siyaar.
Naka yi tey?
Sant Cheikhul Khadim rek ak waa këram.
Mais Buur, noo gisee démb combat Alioune Seye 2 ak ki nga xamante ni moo di Modou Anta bu Thiès?
Bon, le combat était prévisible. Ah, bu fekkee assisté nañu dernière face to face su ñaari bëri. Te gis na que li am démb était prévisible. Mooy
Dama ba tax nga ne était prévisible?
Waaw, Alioune Seye était le plus apte pour gagner le combat. Modou Anta, depuis un certain temps, ñu ngi assister benn Modou Anta boo xam ni il commence à se perdre. Wax naa ko sànq, nee naa waruñu mën a seetaan ba xëy perte un très grand champion tel que Modou Anta. Te bu ñu dof dofloo, nous allons perdre Modou Anta. Du ma wax sax la ville de Thiès va perdre Modou Anta, mais la lutte perdra Modou Anta. Te loolu du yoon. Donc bu fekkee war nañ ko mën a jàppale, nañ ko jàppale, taxaw ko. Modou Anta dem à l'étranger, entraîné, liggéey, ñëw jëlaat place am ci la.
Mais psychologiquement, est-ce que Modou Anta apte na pour bëre?
Non.
Psychologiquement.
Non, parce que man ni mu abordé signature de contrat yu mujj yi, dama gis benn Modou Anta bu commencé à perdre sa communication.
Surtout loolu noonu.
Waaw, ci bare bari bari bari. Mais j'ai vu benn Modou Anta boo xamante ne il se doutait même moom de sa propre personne. Ba noppi ragaloon gàcce ci bés bi. Boo gisee sortem bi laay côté def son frère là. Da ngay gis ni que rien ne va pas ñoom ci seen camp. Par laay côté discours bi mu def, mën nañ ko jàppee ni que benn appel de détresse bu mu doon annoncé.
Bu mu doon lancé.
Malheureusement, les autorités wala ñu dëkk Thiès, les bonnes volontés n'ont pas su à décortiquer l'appel de Laye Gothé. Mooy que Modou Anta dugg na ci combat bi sans moyen, dugg na ci combat bi sans ressource, ce combat ak lu mën a am.
Pour conforter li ngay wax rek, lenn mën na ko firndeel mooy démb le fait que mu ñëw stade à 19 h 03.
Waagaan mu ngi koy wax léegi.
Nga jugee, nga am combat, jour combat bi nga ñëw stade.
Oh, connexion bi. Moom connexion moo am problème. Waaw.
Parce que
Mu ngi dugal ci waxtaan bu neex quoi, mais boy, yaa ngi dugal ci waxtaan bu neex, mais sa connexion mooy poser problème. Comme Doudou ko waroon def tey comme.
Non, mais bii nii.
Non, Doudou tapet nga.
Instagram foog nga waxtaan ak soppe yi.
Waaw, mais gaa ngi lay dégg.
Waaw, non, ñoom ñu may dégg.
Connexion bi, c'est la connexion mooy kii. Man xaw ma sax ñu ñuy wàccee nii ci Instagram, loolu gën a grave bi. Dafa mel ni connexion bi baaxul Sénégal set wax fa dëgg Yàlla, connexion bi mooy problème. Ah waaw, connexion bi mooy problème. Ah, léegi mu ngi neex. Ah, connexion bi la, ah, connexion bi moom mooy problème. Fa nga nekkoon neex na de, fa ma dugaloon neex na lool. Ma ne fa ma dugaloon neex na, booy reporter Sénégal set. Ma ne fi ma dugaloon neex na. Oh, ah waay, connexion bi xoolal. Mais si mooy li ma wax la. Waaw, effectivement mu ngi noonu. Booy Sénégal set bi mu ma doon cuq Duudu fulu neex sax, macha Allah. Waaye Duudu, ñu doxal nag tuuti. Dugg ci bitu waxtaan bi, après dellusiwaat. Duudu, foo jëm?
Ah, démb gisaat dañ beneen face to face. Avant ñoo ñëw bu tey bi. Démb Reug Reug Upa Jam nga ko tuddee.
Waaw, Reug Reug bu ñaa mari jaral na ma ko upaa jam.
Démb ñëw na. War a daje ki nga xamante ni mooy Bombardier.
Serigne Dia.
Serigne Dia. Bëri na ku ne.
Bëri na tàkkusaan bu ne.
Waaw, double roi des arènes.
Double roi des arènes. Buur, làmb ji nii defe naa ne da koy bëre ak kii ak ni ñu koy waxee, da koy bëre noonu rek, waaye làmb ji Reug Reug defe naa ne mooy ki gën a soxla làmb ji.
Waa, xam nga Doudou, dañuy wax mention spéciale wala félicitation à ki nga xamante nag moom mooy Serigne Dia alias Bombardier. Tey fi carrière am yegg si, li ko mooy mbër mu fonk boppam, te loolu aussi c'est pas évident. Bombardier a presque 45 ans ci la presque commencé nekk un très grand champion bu MMA. Yombul. Ñu di ko dajeek ay champion de renommée mondiale, mu di fa jëlee ndam. Donc li xale yi war a jàngate ci moom mooy Bombardier naka la def ba garder état ak forme wala statut bi mu yor. Loolu aussi lu jar a bàyyi xel la. Ku bëre ay ñoom Mame Ndao Tyson, bëre ak ay ñoom Yaxya Diop Yékini, ba bërki dem boo Njaay ngay bëre ñoom Balla Gaye, ñoom ay Tapha Tine, tey ba gestu tey di bëre, mën nañu wax ne que sax say jarbaat. Parce que Omar Kane Reug Reug jarbaatam la. Xëy na l'opportunité Sa Thiès moo ko amoon. Mais ginnaaw raw na ko ba ñu ngi jublu ci Reug Reug, Bombardier, Eumeu Sène, Tapha Tine. Donc dañuy wax ne que vraiment Bombardier a du mérite. Donc combat bi bu amee ku ci am mérite, Bombardier la. Reug Reug di benn xale boo xam ni fi mu jëm ñëpp xam nañ, dama xam ni bokk na ci mbër yi gën a rusé ci làmb ji. Xam nga waral lool mooy Reug Reug, mbër yi dañuy wut xaalis, Reug Reug di wut bëri pendant des années.
bëri
Tey champion yi mu dajeel ñu ci bari tey ci làmb ji, Reug Reug bëri na ak ñoom. Reug Reug des ci lutte simple di dajeeg ñoom ordinateur di daan, di dajeeg ñoom Boy Faye, di dajeeg ñoom Oboli, di dajeeg ñoom Serigne Ndiaye, di dajeeg ñoom Franc, di dajeeg ñoom Thiaka Faye, ah, di bëre xale yooyu, di defar bëri, dem CEDEAO toog ko jot a jàpp yenn punkal yi ci làmb ji, sifaay leen, defaral leen. Ku ci mel ni Jordan, keroog ba muy bëre ak Jordan, combat ba combat bu extraordinaire. Ku ci mel ni ay Gris 2, ku ci mel ni Bébé Saloum barki Demba Ndiaye, ku ci mel ni Franc, astafurlah, ku ci mel ni Sox. Donc mbër la moo xam ni kenn mënu ko calculer. Ba barki dem gis nga la xew ci digganteem ak Sa Thiès. Sa Thiès daan ko effectivement. Tey moo war a daje ak Bombardier. Opportunité bu gaaw la ci carrière Reug Reug, parce que bu xasee ba daan Bombardier,
day yegg ca tournoi ba.
Day yegg ca kër ga sax, du yegg ci tournoi ba, ca biir kër ga ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, ñoom ñooñu di ñu yaanee ñeex, ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang, ñoom Tapha Tine, ñoom Eumeu Sène, falay naanee ñeex.
Waaye ni Bombardier ñëwee ak ni mu jëlee li nga xamante ne moo di làmb ji. Comme ni nga wax léegi-léegi, jarbaatam la tàllal loxo. Naka nga ko jàngatee?
Xam nga li ci gën a am solo démb, Alioune Gueye wax na ko, nee na diggante Bébé Diène ak Ama Neex, ku ci daan Bombardier de la may chance.
Waaw, ndax am na ku ko wax tamit démb.
Xam nga loolu du, c'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Booy Sénégal set bi daa mel ni mu ngi tàqamtiku, ndax moom it fi mu nekkoon. Xam nga man dama bëgg ko may laaj ay questions yu neex, daf may xam nga daf may cuqati. Booy jëwal fa nga nekkoon neex na, cuq ma.
Bour Gueweul, Bour Gueweul, ñooy woon si combat Alioune Seye 2 ak Modou Anta bi de. Retard bi nga xamante ni moom la Modou Anta am si combat bi, ñëw si combat bi à 19 h 02, est-ce que loolu amul kii, amul lu mu def si bëre Modou Anta dem bi?
Waaw, xam nga waagaan mu ngi koy wax léegi, moom laa wax sànq, mooy dama ni man j'ai vu benn Modou Anta boo xam ne kii commence à se perdre. Te loolu man lu ma remarqué la depuis ci face to face bi ba ci combat bi, mooy Modou Anta.
Xaw ma est-ce que mu ngi garder même staff bi mu yoroon wala déet, loolu wóoru ma wax dëgg Yàlla. Mais Modou Anta était plus serein, plus concentré depuis son combat contre Baye Mandione. Damay gis benn Modou Anta bu commencé dispersé wu. Boo xoolee vidéo boobu sunu mbokk ma yat ma bu Sene News defoon, mooy seen face to face ba ak Baye Mandione, parce que lañ fa waxante woon, Sénégal yëpp ay ñaawlu ko. Donc maa ngi gis benn Modou Anta boo xam ni kii commence à se perdre.
Mais la question qu'on doit se poser mooy lan moo waral Modou Anta changé benn comportement, moo doon na commencé di perdre li nga xam ne moo di mentalité am si làmb ji?
Waa, xam nga xonet jigul mbër. Xonet wala ñëg wala ñeeñ jigul champion. Te man damay gis ne que Modou Anta n'a pas de moyen. Man li ma sama bët may, xeebuma ko, du ma ne yorul dara, ça c'est trop, mais dama gis benn Modou Anta buy dund ay moments yu un peu difficile. Xaw ma nag est-ce que ay mbokkam wala ñu ko dégg mën nañu confirmer li may wax, mais gisu Modou Anta bu nekk à l'aise financièrement.
Financièrement, te làmb moom ku ko wax xam ni finance da ciy am solo.
Làmb boo amul xaalis sax doo sori. Parce que mbër mi li muy def lépp moyen moo koy def, quelque soit xaalis moo koy def de.
Xaalis moo lay may conscience tranquille sax.
Moo lay may volonté ci nga mën a amee salle yu baax, ci ngay mën a di làqatoo di noppalu. Dépasse wàcc la, yenn situation yëpp wàcc la. Dañu un esprit sain dans un corps sain.
Dans un corps sain.
Bu ko defee yow nga mën a am benn esprit bu sain, da ngay mën a retrouver wax dëgg Yàlla say esprit. Mais Modou Anta mii ma gis, sincèrement parler, suñu ko jàppalewul, on va le perdre.
Mais buur daa ma bëgg a ñëw mooy mbëri, dama seetlu benn affaire: ñoom bu ñu bëree, échauffement bu jaar yoon duñ ko def ba pare bëgg a bëre.
Dégguma, daf mel ni connexion bi mooy daw.
Ma ni mbëri, damaa def benn constat bu ma def. En général bu ñu bëree duñu échauffé wu échauffement ba seen yaram tàng, ba seen muscles yi réveillé wu pour ñu mën a dugg ci combat bi, mais dañuy échauffé wu dem sangu jiwaat daal di seddaat, échauffé wu sangu jiwaat daal di seddaat, nga am benn variation de température boo xamante ne day ñëw à chaque fois.
Léegi jëlal combat Modou Lo Ama Baldé. Modou, loolu bokk na ci li ko gën a indi ci bés bi.
Loolu moo ko indi ci combat bi.
Mooy waaw, mooy ko Modou Lo une heure de temps, 2 heures de temps avant le combat, mu ngi contact ak ñoom yaaram, mu ngi def ay déplacement, di jox ay coups, maanaam di fexe ba garder son rythme cardiaque, di fexe ba garder rythme yaramam, son rythme corporel, ba nekk psychologiquement